Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Mbokk yi, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Tey jii nag ñu ñëw fii ci gàmmu Tivaouane, fekk ji Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon nag, ñëpp ràññee nañ ko ci li nga xam ne béy na ko waaram fii ci Sénégal ba mu marqué empreinte am ba Sénégalais yëpp ràññee ko. Ñëw nañ nag fii nii ci Tivaouane, fekk ko ci kër Sali Babel. Mame Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu.
Mass, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa internet bi yëpp, di nuyu waa TikTok bi, di la sant, di la gërëm, sama xarit bi.
Maam, tey jii yaakaar naa ni ñëw fekk la ci gàmmu Tivaouane, muy bés bu sell, bésu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey ban satisfaction nga am nga ñëw fekkee gàmmu Tivaouane, rawatina tey jii nga ñëw fekk ko fii ci kër Sali Babel?
Waa, xanaa kontaan bu baax a baax rek. Sali Babel di sama mag ju baax a baax, invité ma, ma ñëw, mu berneel ñu, jox ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan, mu neex bay bëgg a dee. Ma koy sant bu baax, di ko wax lu mu mën ren, bu déwénee yàlla na yokk, parce que lii mu def cuune mënu ko.
Gàmmu, ban yëg-yëg nga am nga ñëw passé ko fii ci Tivaouane? Ndax mooy sa premier gàmmu wala yàgg nga ñëw di gàmmu fii ci Tivaouane?
Waaw, man yàgg naa ñëw Tiwaawan di gàmm, parce que am naa fi fu may dal. Déjà foofu laa wàcc sax, parce que comme Sénégal dañoo baaxoo ay diw dafa changé wala tey yàlla da ko may mu changé affaire yooyu, moo tax dama faa wàcc, après ma doog a ñëw ci Sali Babel. Yàgg naa ñëw Tiwaawan boobu kenn xamuñu, siiwuñu, kenn mayuñu dara.
Ñu gis nag benn surprise bi nga xam ne xew na fi. Mame Ndiaye Savon, Sali Babel ñëw boole leen, yow, kii di bébé Eva ak keneen kii di Salma. Nan la demee ba juboo am fii tey, rawatina tey jii di bésu Seydina Muhammad?
Waaw, xanaa kontaan rek, parce que yàlla moo ko dogaloon, parce que ñu ngi woon Dakar, taxul woon ñuy wax, mais ñu ñëw fii, yàlla fi la ko tuddoon ci bint ba bisu yonent bi. Sali Babel def lépp tamit, moom tamit nit ku baax la, parce que am na ñu mu waroon te defuñu ko, am na ñu ko waroon a def te defuñu ko. Te dama daan dégg sama maam naan géwél ak ñeeño ñoo yem, dañuy fekk seeni géer dóorante ay jaasi sax ñu fexe ba ñu juboo, dañuy fekk seeni géer rayante ñu fexe ba ñu juboo. Lii nag war naa yee képp koo xam ne géwél nga, yaa xam ñeeño. Maas, géwél du jaxase, géwél du yàq. Maas, géwél dañ ko daan jël ci xew, muy seet li rafet mu di ko def ci xew, muy seet li nga xam ne moo baax mu di ko def ci xew, mu seet li nga xam ne moom bu ko defee nit ñi mën a ànd ci jàmm ak salaam mu di ko def. Géwél du yàq. Ba pare di ci rendre, di ci waxaale ñëpp, ñu géwél yëpp nañu diiñ, am personnalité, mel ni Sali Thiam, parce que man ak moom musuñu fréquenté, musuñu séq ay wax, musuñu defante, musuñu bokk demalante, bokkuñu jëmukaay. Mais comme ci internet bi la nekk, man ma nekk ci internet bi, mu nekk nit ku baax. Su ma gisee ne ma sama rakk ji ci loo nekk, du ma woo, du ma ko woo. Léeg-léeg lay jaar sama place te du tout le temps la fay jaar. Kon kooku amul yéen ñaar benn wax boo xam ne war ngeen ko séq ba mu lay wax sa diggante ak nit. Mais dafa fekk muy def lu baax. Yaa ngi dégg? Parce que li mu def nii cuune mënu ko. Parce que Mass, yow xam nga ni réew mi fi mu toll, li gën a jaxase xale yi, magu géwél yi ci lañu bokk, parce que ñooy ruutandaat. Waaye gor da ngay gore ba xëy gaañu, parce que xam nga tax da ngay gore ba xëy gaañu?
200 bi ñu lay may du tax nga yàq sa nawle, 400 bi ñu lay may du tax nga yàq sa nawle. Bu dee géwél nga, même bu la see sa géer dee may ay millions, war ngaa seet lay defar nga di ko def, ndax sa maam da daan nekk di defar. Ba tey ñu wa boo tax bu nit xewlee ñu woo géwél mbaa ñu woo ñeeño. Tey nag Sali Babel, ñoom ñëpp war nañoo koppi ci moom, parce que moom détaillul, yoonam nekkul ci kenn. Man musuma woo di ma détaillal, musuma woo ne ma ça va. Su ma taseeg moom, sama raq ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm, mu waxal ma lu baax, ma teral ko. Yaa ngi dégg, su ma woowee téléphone, yitteem la may wax, wala lenn, wala am na lu xew, ne ma diw lii lañ ko xewle wala lii ak lii, ñu teral ko. Mais tey moom mii lii waru ko woon, keneen la waroon ak ñeneen. Waaye Sénégal moo nekk réew moo xam ne dañu naafeq, saytaane, bëgg ay ba pare. Te loo ci xamul, képp ñi nga gis ñu koy def, ay màgget yu dem ba dikk lañ, xam cu xam caa, màgget yu dem ba dikk ñooy def lii. Waaw, ñooy gën a xam xale yi, waaw. Bébé Eva. Maman. Waaw, loolu dinaa ci sawar. Maman Vulgaire, internet boolewuñu, siw boolewuñu, sama xarit la te yàgg nañ bi ñuy ànd man ak moom. Boobu amul dara, awma dara, muy ànd ak man. Man su ma nekkoon nit ku bon, maman bu amee problème duma ko expliquer. Maman moom tant que bu amul problème daanuñu woon déggante ba ñuy am ba ñuy xaritoo man ak moom. Mu xam na, mu xam ni man nit ku baax laa ak xol bi ma Yàlla may, mu may partager ay mbiram, ma koy nangul nag di ko mettitlu. Moom sama xarit la. Maman ci àdduna ku mu mënti àndal bëggu la, Maam Ndiaye la bëgg. Moom dèjà moom buñ toogee sax da ngay xam ne kii Maam Ndiaye la bëgg, parce que moom doful, man dofuma. Te képp ku mës a wax sama diggante ak moom di nga rus, parce que doonatul loo xam ne day tas, doonatul loo xam ne dañuy rayante, doonatul loo xam ne day wax jox ma, ma wax jox ko. Jamono ji ñu toll, man ak moom lenn dong moo ñu mën a tàqale, moom mu def ma lu ma naqari wala ma def ko lu ma naqari, waaye du nit moo ñuy boole. Jamono ji ñu toll dañoo ànd te Yàlla rek a tax, parce que dañoo bëggante, dañoo bëggante te Yàlla tax. Ndax maman bu may xool dama naan jàkk, man su ma koy xool dama naan jàkk, parce que xam nga lu tax, moom da ngay xam ni carrément kii dafa bëgg Maam Ndiaye, ak lu mënti am ak luñ ko mënti def dafa bëgg Maam Ndiaye. Parce que li fi xew bari na, bu doon keneen la danaan du ma àndateeg Maam Ndiaye, ndax yow xam nga ne man damaa mën a tooñ, te bu ma xulloowee nit doo am jàmm, dama lay kokkal di wax, te moom musul wax ci man dara loo xam ne day ñëw ci man mu di ma metti. Waaw kay.
Est-ce que jotul tey aussi tamit nga moytu ñi nga xam ne ñoo ngi jéem a yàq seen diggante? Yow nga xam ne ñii sa njaboot lañu, boo déggee lu bon ci ñoom, xëcc leen nga wéet ak ñoom ci nekk, wax ak ñoom, yedd leen ba jàmm am seen diggante.
Man daal ku ci nangu ma ànd ak yow ci jàmm ak salaam, mais lenn laa dul nangu, koo xam ne dangay toog di ma wax wax bu ñaaw, mbaa nga may affronter wala di ma wax n'importe quoi, parce que doo du ma n'importe qui ci réew mi. Am naa lu ma doon ci réew mi. Ku ma respecté ma ànd ak yow ci jàmm ak salaam, ku ma respecté wul ma bàyyi la, wan la ginnaaw, parce que ñoom ñëpp amul ku ma ci mën a may man lu ma amul. Man Maam Ndiaye Savon, fi ma egsi maa fi indi sama bopp te maa liggéey ba egsi fii. Kon ñoom kenn mënu ma ci apporter lu toll ni tarafatal ay ni day neex rek ñu ànd, bu neexul ku nekk wane ginnaaw.
Doo n'importe qui ci réew mi, wane na ko tey ci gàmmu Tiwaawan bi. Aziz Ndiaye woo la, def la marraine d'honneur ci bésam bii nga xam ne da koy faral di def annuel biir kër. Ba nga yëgee loolu ci Aziz Ndiaye, nan la?
Aziz Ndiaye nit ku baax la, parce que moo waral sañse bi, ndax maas nit ki yëkkati alalam may la ko, Kooku mënoo koo fayee dara, ndax man mënuma may Aziz Ndiaye lu mu amul, mënuma yóbbu ci këram gee lu mu fa mënta def, mënuma ko jox moom lu mu amut. Waaye man daf maa jox man loo xam ne dafa sedd sama xol, ndax man awuma ku may defal loolu. Man mënuma, man awuma comme ça koo xam ni damay xewle dara rek mu ñëw jox ma, parce que ku la ñee du la dolli. Nit ñi buñ la tegee ba duñ la may. Te Aziz Ndiaye xoolul man ndax man mën naa lii wala mënuma lii, xamul ndax maa ngi jaay, xamul ndax maa jaayul. Ndax man ku ne xam na ne man taalibe Serigne Touba laa, Serigne Fallou rek laa bëgg, aller ak retour. Màggal dafa jot ma sanc, ñëw nga sa fi ma sanc di màggal. Aziz Ndiaye yónnee ma ceeb, yónnee ma dëwlin, yónnee ma lépp. Te gis nga ñàkku jàmbur loola ca waay may, war nga ko koo santee, war ngaa toog waxtaanee ko ci loolu, parce que du lu ndaw. Ndax lu waay jël ba may la ko rek, xamal ni loolu du lu ndaw. Ma ko ci sant nag bu baax a baax. Su ma yëgaloon damay dem, su ma yëgalul damay dem, parce que xam nga lu tax mënuma ko def lu dul delloo ko njukkal, parce que màggal jot mu indil la ceeb, indil la dëwlin, indil la lépp. Lan laa mën a fayee Aziz Ndiaye? Mënuma ko may lu mu amut. Ma ñëw ci teewal ko ci bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que ñun ñëpp ñoo bokk gàmm, mais nga ñëw fekkale ko ci bisam bi, loolu dong la. Waa, dañuy sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di kontaan bu baax a baax a baax a baax, ndax bisu yonent bi dañuy ñaan rek Yàlla bàyyi ñu fi ba déwén. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne danga cee def tey sa alal, bu déwénee Yàlla na ful, Yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen. Te képp ku fi ñëw bu déwénee Yàlla nga fi ñëw. Lu fi waay di wut tamit, Yàlla na la ko Yàlla defal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que ñun ci genre yu mel nii rek la ñu mën a profité. Waaw, ci genre yu mel nii la ñu mën a profité, ci genre yu mel nii la ñu mën a jël sunu asaka yéene di ko ci def, parce que kilifa yu baax yi day baax ñuy dem si dëkk yi di leen defal, di jël daara yi, di lu ñu am daal ñu def ko fa, di ñaanalaale ñëpp ñi nga xam ni tey suuf daf leen a féete kaw, ñi nga xam ne dañoo génn àddina, ñi nga xam ne tey ñoo lab ci géej gi. Maas di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla bu seen yaakaar tas, Yàlla na leen Yàlla eggalil seen bébét ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke ci guddi gàmm gi. Ñaanal ñi feebar ñëpp, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Képp koo xam ne caabi dalaa féete ginnaaw te sa coobare yóbbu la fa, Yàlla na la Yàlla génne. Ku fi sa coobare yóbbu tamit, Yàlla na la Yàlla ëlbati ba nga dellusiwaat nekkaat ci biir nit ñi.
Maam, da ngaa yéex a dem ci convocation Aziz Ndiaye bi. Est-ce que xam nga ne kër gi foofu indi nga fa ay jaxasoo yu rëy? Ku ñëw day ñëw laajte ana Mame Ndiaye, ana Mame Ndiaye, ana Mame Ndiaye. Sa tur dem na fu sori weesu, yaakaar naa ne raw weesu sa jëmm sax quoi. Loolu noonu aussi tamit nan lay def boo ñëwee kër goo xam ne yegg boo fa xamoon nan la fa toogee, mais ku ñëw ne ana Mame Ndiaye, Mame Ndiaye ñu indi, ban sentiment ngay éprouvé boo gisee genre cofeel yooyu nga xam ne doomu aadama yi dañ la koy def si sa jëmm?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi. Li may wax chaque jour, defaluñu Yàlla lan moo war a mën a tax mu jox ñu daraja bi, ndax am na ñu ñu mag te Yàlla mayu leen daraja bi. Di ñaan Yàlla gudd fan rek ak wér gu yaram ak wér ak wérle, ba Yàlla bu ñu gis ci lu ñaaw, Yàlla bu ñu def tamit lu ñu nit di xeebee. Dañuy sant Yàlla maas, parce que daraja Yàlla moo koy def ci nit, daraja Yàlla moo koy def ci nit. Ndax man am naa mag te kenn xamu ko, am naa mag te mu nekk sama kilifa, tey Yàlla jël ma man def ma kilifa. Kon nga xam ne Yàlla rek moo fi nekk, amul lu nit di ragal. Li Mame Ndiaye Savon am jommul kenn, ci kaw nga am fulla ak fayda ak personnel, parce que réew mi boo fi nekkee, soo amee fulla di nga bëri critique, soo amee fayda di nga bëri ñoo xam ne dañuy wax ci yow, doo bëri ñi nga xam ne dañ la bëgg, parce que fulla gi ngay dégager ak fayda gi ak personnalité bi, ñi lay bëgg du bari. Mais nit da ngay am fulla, am fayda, am personnalité. Man bañuma ku ma séentu ci gaalo xaj de, mais doo ma ci mës a fekk ma ci lekk, dama jomm loolu.
Maam, ñaa lay jaajëfal kon di wax internet yi, di la remercier vraiment ci sa taxawaay aussi tamit ak aussi tamit ni nga mel. Yaakaar naa ne sénégalais yi mën nañu wax ne
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.